Man ma ne man de base, man franchement, sama jabar su mu lay togg noonu dama fas xaj na si. Xam nga benn femme booy xoolal di tàkk.
Di jiig non.
Non, di tàkk sama kaw naan non, du objet du kii la. Ma ne ko ok, loolu yëpp d'accord ne bu ñu waxee rek ngeen foog ne, tu vois, ñun dañ leen jël teg leen si suuf. Non, du noonu, mais sama exigence la. Donc su war a aar yaa ko nan wan ko sécurité, moom mu xam ne kat fii fu ma fi nekkee je serai bien traité. Yaa ko naan Là moom dina dem, mais yow loolu amul.
Effectivement.
Après nga bëgg relation bi dem naan ko non fii ak du dem.
Du Du mën a jàll, du mën a jàll.
Du dem. Du jàll.
Bon, loolu comme ni nga waxee, am na ñeneen ñoo xam te duñ ci wax dara parce que effectivement jigéen ki sol normal ñoom, comme ni nga waxee, yooyu moo leen di rey, donc du ci am na ñeneen ñoo xam te dañ ko gis bëgg a wax mais amuñ fi di wax parce que dañ nañ perte jigéen ki, ragal nañ ko perte. Te lii reer si histoire mooy que ragal boobu noonu moo tax ñu koy mujjee perte finalement.
Exactement.
Jigéen duñ la ko avoué de fii ba suba ngeen ko wax ne am kenn ku toog wax la noonu nii la demee, dina jafe trop. Par contre boo demee waxtaan ak sa yaay wala yu demee noonu, parce que jigéen boo xamante ne jege na la daal wax ne am benn problème wax la dëgg, boo ko waxee na la waxee effectivement relation bi mu gën a bëgg, relation bi nga xamante ne dafay rafet, maanaam yow am nga ay affaire, am nga ay exigence entre jigéen, tu vois, du pour non dafa ñëw nekk nii rek ay jigéen nga kii la rek c'est parti. Non, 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 man dafa am yenn yoo xamante ne moom laay wër, loolu dafa war a te li ngay wër noonu loo xamante ne dañ siy liggéey constamment, tu vois. Moom bu nekkee di si liggéey li nga xamante ne da nga ñafe pour jot muy ëpp valeur foofu bi nga xamante ne da nga toog nii rek li nga ñafe jot ko nii moom, ah loolu moom da ngay xam valeur parce que da nga ñafe pour jot. C'est la même chose. Et puis beneen affaire bi si am mooy loolu dafay rassurer si leneen. Moom bu fekkee dafa soxla ñafe pour seen relation continue, et puis mu xool moom ki mu nekkoon bi ngeen di commencé génn ak ki mu nekk léegi, mu gis changement yi si am yëpp, dina xam ne kon keneen ku jigéen mënul tëb fee nee rek fuxati la si ay loxom, parce que tabax la ngeen toog lu yàgg. Waaw, dafa toog lu yàgg si liggéey, dafa toog lu yàgg si liggéey si moom, am looy def si moom, am looy indi, et cetera, et cetera. Liggéey boobu yombul, day jël temps, te du loo xamante ne neex na nga koy def, di nga def, di nga def, di nga defaat. Kon keneen ku jigéen du xëy bés fee nii rek nga jóg romb. Mais bu fekkee moom li mu ñëwoon mosoo ko wax defal lii, mosoo ko wax bàyyi lii, et cetera, moom li mu ñëwee rek noonu nga ko jëlee. Ah mais naturellement man na jàpp ne beneen nit ñi ñëw fee la ko jël ko say loxo def. Même confiance boobu noonu parfois mu wóolu la si yenn yi, mu wóolu la si nga bañ ko war wala affaire yi demee noonu.
Beneen bi damay ñëwaat si la mooy su ma waxee dinañ ma yuuxu nag, nañ na ma non saa li nga wax, mais c'est la vérité quoi. Yéen mënoo leen ñëw gis xale bi, xale bi leen neexa, xale bi ngeen bëgg, bi ngeen wax ne moom ngeen bëgg entre guillemets, nekk mu si relation ni moom ngeen bëgg ba pare di si boole yenn xale yoo leen bëgg aussi, bëgg Aram, bëgg Faa, bëgg Fatima, bëgg Kumba, après mais yéen ci relation bu sérieuse quoi. Ok, nee nañ góor booy takka dagal nañ la nga am quatre femmes. Boo xam naa xam jikko googu noonu moo tax ñu dagal ñu ko, mais yow takk goo. C'est vrai, mais bëgg nga takk. Mais da ngay commencer si benn. Genre da ngay commencer benn nga formé loolu, yow munoo gérer benn, maanaam munoo gérer, boo xam naa fi nga waxee, maanaam kenn ke yow munoo gérer benn xale bu jigéen ba mu déggal la, yaa ngi comprendre, ba mu jox la cër, ba nekk ak moom au moins un an, affaire yooyu noonu. Yow loolu munoo ko, munoo sax tenir semaine, bëgg a tenir pas gel. Doo bëgg en fait, mooy li ma wax, bëgg bëgg tamit du ñëw. Doo bëgg kenn, da ngay juste topp kii dafa rafet, dama koy jël compétition, waaye quatre galaam, cinq galaam, d'accord, boo leen mooy.
Mënoo yëkkati 5 kilos ba pare da ngay yëkkati 10.
Loolu mënul dem.
Waaw, mais bon, loolu moom je suis d'accord, d'accord naa li nga wax, je suis d'accord ak li nga wax, mais bon, benn affaire mooy wax jigéen ñi mooy c'est pas parce que waa ji mu ngi wax yow gis nga dégg nga ko mu ngi intéressé si keneen fekk bëgg la yow. Ni ñu bindee de wax nga ko léegi, noonu lañu bindee en fait. Góor mën na bëgg kii, bëgg kenn, d'accord, jigéen mënu ko, moo tax saa yu ko li du ko mën a comprendre en fait. Parce que loolu day rejoindre beneen point bu ma bëgg ñëw wax jigéen ñi léegi. Dañ am problème pour mettre à la place de keneen. Tu vois li gars yi di ooyee empathie, maanaam yow place nga tegu vraiment si place nit, comprendre moom ni muy xalaatee ak ni muy dundee affaire. Jigéen pour mu def loolu dafa def, góor mën na loolu, góor daf ko soxla def sax. Parce que góor bu bëggee jot si ku jigéen, moom moo war a dem waxam, donc moo war a xam lépp si moom, kii ni muy xalaatee, lu ko neex, lu ko naqari, bu ma ko waxee nan lay réagir. Donc góor il est obligé de faire ça. Par contre ku jigéen non, comme moom day toog ñu fekk. Mais ku jigéen li mu mën a def mooy gis kii ne moo ngi dundal lu metti, mu triste pour moom, mais fale, mais du mettre si place nit, xam kii ni mu koy dundee. Pour jigéen rek la koy def. Moo tax d'ailleurs saa yu jigéen amee problème bu ñëwee wax ko jigéen, en général seen premier réflexe à la défendre ko automatiquement, parce que bu fekkee ko jigéen la, ñoom direct dañuy xam ok kii li muy dundal lan. Par contre bu fekkee ku góor, pour ñu tegu si place c'est compliqué. Et loolu moo may indi si beneen point bi nga xamante ne sànq ba léegi maa ngi sànni xeer góor ñi et cetera, laa jot na ñu sànni xeer jigéen ñi correctement.
Man pare gu ma si jigéen ci góor ñi de.
Lii tax mooy lan, c'est que mais jigéen ñi.
Elles n'ont absolument aucune idée dañu góor ñi lan lañ bëgg si relation. Yéen ñii di déglu ñëpp, ku mu doon góor, ku mu doon jigéen, tourné leen jigéen bu nekk seen wet nga laaj ko: boo nekkee si biir relation ku góor ki lan lay xaar si yow? Du la tontu lu jaar yoon, du la tontu lu jaar la. Moo tax? Parce que masuñ kaa lijjanti. Ñaati yoon la ko jigéen toog ak ku góor nekk: yéen góor ñi lan ngeen bëgg? Ñaati yoon nga koy déggal? Ñaati yoon nga romb ak émission si net bi ñu naan ku góor lan la bëgg? Par contre ku jigéen lan la bëgg, ku jigéen lan lañ ko war a defal, ku jigéen lan lañ koy lii? Ah, loolu moom si leen lay wax. Mais ku góor ki li mu bëgg, ku jigéen ki li ko war, jamais ñu wax si. Te loolu c'est très très dangereux, parce que boo jëlee relation, boo jëlee relation, man gis naa ko jigéen mu neex ma, madame commencé wax ak moom, waxtaan ak moom, affaire yooyu médecin les story kaf tout ça laa nekk, dama bëgg maa yow nii. Ku leen ko bu xësee ba nee ma waaw waaw boo xam nga ça veut dire moom xool na sama personnalité, xool na li ma ko wax, comment il se sent avec moi et cetera. Mu ne waa non, waa ji moom bëgg naa dugg si biir. Donc instant boobu waa ji, ku góor passé na examen ba pare. Mais boo xësee ba dugg si biir, yow xam nga ne waa ji yor na li ma neex, li ma bëgg pour biir relation. Mais waa ji moom dara wóor ko ndax yow am nga li ma soxla si biir relation. Waa ji moom li la gisee si jëmm rek nga gis, mu waxtaan ak yow, wax la ay sentiment dañ ko wax. Mais donc buñ duggee si biir moment boobu, ku jigéen ki moo war a commencer prouver wu, moo war a commencer teg si wane si relation bi lu leer ba waa ji ne oh, ci ma jàpp bu baax la. Mais loolu duñ ko wax fen, duñ ko war a fen. Ku jigéen ki bi, waa ji day ñëw wax ak moom, mu ne ko waaw, jàpp ne ba léegi dafa war a toog ak ay tànkam, waa ji di continuer def si moom. Léegi waa ji bu defee benn moment danaan lii moom perte de temps, maa ngi def def kii nii yombalul sama life, daf koy gën a compliqué. Jog rombal après nga naan ay góor ñi, yow yaa jéemul dara ba njëriñ. Man li ma gëm c'est simple: koo xamante ne mu ngi woon ak yow, bu mënee xëy bés jàllax la jàll jàll feneen sans que mu posé ko benn problème, c'est que amoon njëriñ. Amoon njëriñ parce que ku am njëriñ boo ko bàyyee sur le champ da nga koy sentir direct direct direct. Waaj bu la bàyyee sentir, c'est que yow amoo woon benn. Te jigéen ñu bëri noonu lañ demee, loolu moo leen sonal, parce que elles n'ont absolument aucune idée de ku góor ki lan la bëgg, lijjanti wuñ ko. Ñoom relation bi ñu ñëw toog jàpp ne du début jusqu'à la fin, comme ni nga ko waxee, traitement ren man damay toog lii. Mais boo nekkee ren, c'est que ki nga nekkal roi la, traitement roi dafa am tamit lu tax traitement roi.
Moo tax la preuve ngay takk aaw benn nekk ak moom, mais da ngay dem li lay wutuloo nga dem wuti ñaareel, c'est pas par hasard. Ok, nee nañ instinct góor, c'est vrai, mais franchement man gëm naa ne boo gisee lu la doy noo fa ngay yem. Mais fekk ki nga takk bu li nga xam ne moom ngay xaar ci moom, bu ko remplirul nga wax ba soxla tëgg nga du ku ko remplir rek. Ñoom fa la ñu kiyante, dañ naan carrément sa jabar lii defu ko, man mën naa la ko defal, doon nga jël rek keneen ñëw du ko, c'est ça, c'est ça.
Ah Non, waaw, yëpp Yëpp du noonu, mais am na yoo xamante ne effectivement Loolu la.
C'est ça. Jàng rek. Jàng rek, boo leen jàng leen ngeen xam, dee leen poser la question.
Exactement.
Kii la lay xaar si man? Yéen jigéen ñi, kii la lay xaar si man? Góor la lay xaar si man? Tu vois, lan la bëgg, lan la soxla, naka laa mën a gérer sama sëy ba, tu vois, il va pas voir ailleurs, wala dinaa mën a gérer sama place. Loolu ngeen war a xel, loolu ngeen war a seet. La preuve, l'autre fois dama toogoon doon wax nii c'est affaire de samay exigence quoi. Man ma ne man de base, man franchement sama jabar su mu lay toog noonu dama fas xaj na si. Xam nga benn femme booy xoolal di tàkk.
Di jiig na.
Non, di tàkk sama kaw naan non, du objet du kii la. Ma ne ko ok, loolu yëpp d'accord ne bu ñu waxee rek ngeen foog ne, tu vois, ñun dañ leen jël teg leen si suuf. Non, du noonu, mais sama exigence la. Mais la preuve, tey jii yow di nga gis jigéen bu màgg, ñun suñu yaay dañ ñoo toggal, nekk ñu ceeb bañ toll nii, yaa ko yow nga màgg gis mère muy toggal, jànguloo toggal, jànguloo loolu, yow après bëgg da ngay sëy. Ce qui veut dire que yow waxuma togg sax, mais leneen leen jàngoo ko si. Mais jàng nga tey jii ñëw ne ko chéri kii ko am si xaalis, am ci li, c'est ça le truc. Xamoo ne ñun luñ bëgg li nga xam mooy rejoindre loolu.
Jàng ñu sëy, c'est exactement ça.
Exactement. Donc gars yi jëm leen gëstu ci affaire yooyu noonu, xam nga gën a xam nu muy demee.
Non, loolu moom Loo xam naa nañ si waxaat côté ku jigéen ki, ku góor ki moom lan lay xaar si relation quoi, ñoom ñu xam lan lañu mën a def. Dinañ si gën a yaatal, mais buñ ko man bu ma ko doon wax man directement, moo ko mën doon résumé, ku góor lenn rek la bëgg si jigéen, moo ko xamante ne daf koy yombalal àdduna.
Waa gars yi Voilà, c'est
loo xamante ne li muy def daal mu jàppale si ba loolu gën a yomb.
Ça va rejoindre li ma bëggoon wax sànq sax ci góor ñi. Genre yéen am na ñu bëri dañuy ñëw naan non, man kenn bëgguma, man relation bi c'est que su ma amoon xaalis gëm naa ne lii dinaa ko mën a téye, affaire yooyu noonu. En fait du ne su ma amoon xaalis sax, même boo leen amulee xaalis sax, tu vois, da ngeen ñaan rek parfois daje ci koo xamante ne li jëntuwul, parce que jigéen bu la bëggee dëgg, seet nag ñoom ñëpp bëgg nañ xaalis, amul ko ci bëggul xaalis, ñoom ñëpp a bëgg xaalis.
Góor ak jigéen kay xaalis.
C'est ça, xaalis Kenn bañu ko.
kenn bañu ko.
Mais jigéen bu la bëggee dëgg, frère, du sax lijjanti nag am nga wala amul. Au contraire, boo ko deful sax moom dalay defal, parce que lijjantuwul ci yow. Am la lay xaar ci yow, nga bëgg ko, nga nekkal ko, nga aar ko, sàmm ko, jox ko gëddëm, loolu kese lay xaar ci yow. Boo ko defee di nga am loo bëgg. Maintenant nag yow boo yorulee, bul ne fii di ñoo di ne am ne da nga yor, non, neel yoroo. D'accord, bu lay bëgg si loolu, Ku bëgg la ci loolu, nga xam ne kii kat xam na ne yoruma te nekk nag man, nga xoolaat bu baax moom nag mu ngi lay apporter soutien, nag gëm na say rêve, mu ngi la siy pousse. Boo ko amee saay, boo ko amee saay, ah, bul teg ne kooku ab dof la.
Baax na. Ah, si, si.
Non, ça paraît que nit ki bëgg na ma, mu may nangu yenn yi rek, noo kii dof la. Déedéet, ba ngeen war a bàyyi loolu. Da ngeen gis ku leen bëgg normal, pare defal leen, ngeen jàppee kam dof, te téye benn loxo dem ci koo xam ne bëggu leen toppati ba suba. Non, non, non. Gis ngeen ku leen bëgg, ku leen nangul, xoolal, jàppale leen ko fukki loxo, yéen ngeen fexe redoubler d'effort, parce que tamit mariage du toog di xoole moo koy defar. Donc xaalis boobu day ñëw, da nga war a yor, donc fexe leen ngeen liggéey.
Merci beaucoup. Li nga wax
Loolu bu ñëwee day gën a yombal, c'est un plus, comme ni ñu ko waxee si beneen point bi, c'est un plus boo xamante ne en fait yéene gi lay gën a matal.
Voilà, yéene lay gën. Non, si, non, li nga wax léegi nii, xaalis boobu day ñëw. Donc ku góor moom da nga war a éviter di wax yoruma. Li nga war a wax mooy yoragu. Te lii tax ngay wax yoragu moom mooy yoruma instant bi, waaye am na loo xamante ne maa ngi ci, am naa yaakaar ci jigéen ñi pour yore jigéen. Maanaam foog nga am leen si loolu. Yeewu du matin au soir defoo dara ba pare bëgg am mariage bi nii, mën na nekk de, mais franchement loolu moom warul doon li nga xamante ne moom ngay gis, war nga ko ruus sax yow. Voilà, mais du ñëpp doo ñëw rek yor. Avant du woon tey, dëkk bi ni mu jafee, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc boo yorul loolu, kenn du la si ñaanal wala demee ne, parce que ñëpp xam nañ majorité bi noonu la demee. Donc da nga koy wan ne yoro yoro, mais am nga loo bëgg a yor, yaa ngi xool noo ko liggéey, yaa ngi ñafe daal. Gis ne franchement kii moom mu ngi ñafe, kooku dina la mën a jàppale.
Mooy loolu.
Voilà.
En gros mooy loolu. Maintenant de base dañoo war a ñëw si exactement léegi noo ko mën a gérer. Wax nañ ko sax ci affaire yi, mais gën ko condenser, naka nga mën a def ba relation bi mën a aboutir, tu vois, parce que tamit mën nga nekk ci loo xam te ne Yàlla bu tuddee ne léegi du am.
Waaw, du jàll, du jàll de, waaw.
Donc
Moo tax d'ailleurs man je pense que li ngay wax ni loolu waxtaan tuuti lay doon, noo ko war a gérer, li nga naroon def fii nii avec.
Je préfère sax comme que ñoom comme naa leen bu ñuy pari vidéo ñu may attaqué bu sonn, surtout ñi ma xam. Yow li nga wax, xoola, da ngeen di ñëw échange comment, da ngeen di ñëw, yéen ngeen toog, ngeen wax seen point de vue, ngeen xool nag li ma wax nag duñ ko retourné attaqué, te ngeen honnête ngir Yàlla war a suuf, honnête leen quoi benn moment donné.
Waaw, ça on revient am waxtaan bi ak yéen te dañoo toog, parce que ñun suñu point de vue la ñuy joxe, mais ñi di seetaan seen point de vue aussi dégg ñu waxtaan.
Dafa am solo.
Mais loolu moom beneen lii la nga peut-être bii si toppal ñu wax si loolu carrément, parce que comme ni nga ko waxee, mën nga def lépp comme ni nga ko war a defee, mais mu bañ a jàll parce que ñi nga nekkaloon noonu mooy loolu. Donc benn partie si gérer relation correctement, nooy vérifier ndax nit ki nga nekkal relation mën na nekk ak moom.